Asalaamaaleykum mbokk yi, dalee nag jàmm ci seen xibaaru météo. Dellusiwaat rek ci taw yi nga xam ne jot nañ ko nemmeeku mbokk yi démb ci waxtu wile ci bëj saalum réew mi, rawatina diggante Kédougou, Tamba jëm ba boori Kolda, waaye tamit ca Ziguinchor. Ay taw yu takku mbokk yi jot nañ ko fa nemmeeku. Li nag jëm ci guddik tey gi ba ëllëg ci suba, taw yooyee dana desandi ci bëj saalum réew mi, waaye dana yéeg tuuti ci diggu réew mi li ko dalee tey ci guddi, waaye ëllëg ci ajuma ji. La jëm ca boori bëj gànnaar nag tekkaaral lañ fay gën a nemmeeku. Ñu jàll ci leeral xibaar yooyu le ci nataal satellite dañu woon ba léegi asamaan soo xam ne dana leer bu baax ci daanaka bëj gànnaar réew mi, waaye dana am ay taw nag yoo xam dana jóge bi diggante Guinée ak Mali dugg si bu baax ci bëj saalum ak diggu réew mi. Bu ñu xoolee guddik tey gi le sax dana tàmbali ay taw yu ànd ak dënnu mbokk yi diggante Ziguinchor jëm ba boori Kédougou ci bëj saalum réew mi, waaye tamit Tambacounda ak boori Bakel. Ay taw yu gën a néew nag mbokk yi dinañ ko xaarandi ci diggu réew mi diggante Sine Saalum ak Bawal, ay taw yu néew lay doon, ak waaye tamit ci Petite Côte bi li ko dalee Fatick jëm ba boori Mbour. Li des ci dëkk bi nag tekkaara lañ fay gën a nemeeku. Asamaan si dana ami niir, waaye nag séntuwuñu taw ci boori bëj gànnaar li ko dalee Ndar, Louga, Matam, waaye tamit ca Ndakaaru ak boori Thiès. Température yi dana wéy di dal bu baax, 20 degré 3 ba 4 mbokk yi ci bëj saalum réew mi yëpp jëm ba boori Tambacounda, 20 degré 5 ba 7 mbokk yi ci Sine Saalum ak Bawol, waaye tamit ca boori Fuuta. Température yi gën a kawe ñu ngi koy xaarandi ca Ndar ak Louga, 20 degré 8 lay doon. Mbokk yi, ëllëg ci ajuma ji nag tàngaay bi dana fës bu baax ci réew mi ci diggu bëccëg gi, rawatina nag ca boori bëj gànnaar diggante Ndar jàpp Louga ak boori Matam. Buñ demee nag ba ëllëg ci ngoon jàpp guddi gi, taw yi dana takkar naa si mbokk yi, rawatina ca boori Casamance jàpp Sénégal oriental, ca Tambacounda, Kédougou ak Bakel. Taw yooyu nag dana yéeg ba ci diggu réew mi diggante Diourbel, Fatick, Kaolack. Mbokk yi ñu ngi fay xaarandi ay taw ëllëg ci guddi jëm ba bërsetu gaaw, waaye tamit ca Ndakaaru, Mbuur ak boori Thiès. Mbokk yi, température yi dana wéy di dal bu baax ci bëj saalum, di tax li ko waral nag mooy daanaka niir yu bëri yoo xam ñi ngi ko fay séntu, waaye tamit tàngaay bi moom dana gën a fës ci boori bëj gànnaar ak penku, rawatina ca boori Matam. Waaye ci tënk daal daanaka température yu néew la ñuy nemmeeku ci réew yi. Mbokk yi, li moo doon daj dëpp ci xibaar yi, di leen jox di daj ëllëg ci yeneen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.